Khelcom audiovisuel, Khelcom audiovisuel.
تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Mbokk yi, auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit ñi seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sunu borom moo dogal ñu dellusiwaat ci béréb bi nga xamee ne moo di 2STV, am yéene jëm ci wàllu waxtaan woo xam ne wii dafa jëm ci yoonu murit, waaye nag jëm ci mbiri Serigne Touba ak ñi mu yar ci keppaaram. Ñu tànn ci nag ay nit Yàlla, Serigne Omar Diop moom ca Mbàkke ca la bokk, ak fi mu jaar ci àllu njàmbur boobule, waaye itam Cheikhul Khadim itam ci boppam ak yaram ak njàngale bi itam ci la bokk. Et sëñ Abdou, kon ci loolu nooy jàngate sëñ Omar moomule, nitu Yàlla kookule, digganteem ak Serigne Touba?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان والإسلام. رب العالمين ربنا بنعمته الألوان. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، يعني الرحمن الرحيم بعباده في القبور بالروح والريحان. مالك يوم الدين يحكم على عباده بالعدل والإحسان. إياك نعبد أي نقصك بالعبادة في كل وقت وأوان، وإياك نستعين على الأعداء والنفس والشيطان. اهدنا الصراط المستقيم بالاستقامة على الإيمان، صراط الذين أنعمت عليهم من أهل الهداية إلى طريق الجنان، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. أهل الكفر والطغيان. آمين. إجابة للدعاء والشكر لملك الديان. Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jëcc ci nuyoo bi alxalifatul aam li taifatul muridiya, sëriñ Sidi Muxtaar, di nuyu sëriñ Cheikh Mbacke Diop mi nga xam ne mooy xalifa kër Sëriñ Omar ak sëriñ Maxtaar Diop rakkam, di nuyu ñi nga xam ne noonu la bokkal plateau bi, sëriñ Maodo, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Seydina Aliou mi nga xam ne moo nekk sa wet. Nga laajte laaj bu am solo, mooy taarif, xamle kan mooy Sëriñ Omar, rawatina diggante Sëriñ Omar ak Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Bu ñuy xamle Sëriñ Omar, dañuy wax ne Sëriñ Omar radiyallahu taala anhu, li Alquran waxoon rek: minal muminina rijalun saddaqu ma ahadullah alayh wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasir wa ma yabadalu tabdila. Mu bokk ci way gëm ñi nga xam ne danoo daalante ne seen borom subhanahu wa taala ci Alquran bi nga xam ne sababu nusul bi mooy diggante kéefër yi ak jullit yi, ci li nga xam ne moom la jullit yi daaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw li ñuy def. Sëriñ Omar bokk ci góor Yàlla yi nga xam ne bin seenu gëm degré bokk ci lépp loo xam ne fas nañ ko yéene def ci seen diggante ak seen borom, rawante na digganteem Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala mi nga xam ne moo doon wasilaam. Loolee pas-pas boobu lay gis ci kawam. Waaye bokkoon ci jëm yi nga xam ne danoo jaayoon bànneexu àdduna bii, jënde ko maanaam ëllëg yowmal xiyaamatil akbar. Moo tax ñu ne baaxu mataa dunya azaila bi naimil axira alxaalida. Dafa bokk ci gaa yi nga xam ne danoo jaay li nga xam ne mooy àdduna, jënde ko àlaxira. Waaye bokkoon ci ñi nga xam ne ba tey lépp loo xam ne lu lislaam bañ la woon, nga xam ne dafa sukkandiku jëloon tànkam teg ko ci sunna. Loolu Sëriñ Tuubaa wax ci oqal bu ko am naan: baaxu fudulan bi dikrillahi xaaliqihim fa namu fi leyli baaxu bi munajat tajfil madaja fi leyli junubuhum naasina salma wa layla bil busharat. Nga xam ne ñooñi Sëriñ Tuubaa di tudd ci xoqal bu ko aw, Sëriñ Omar Diop radiyallahu taala anhu bi mu dikkee ñooñi rek la joxoñ fa seen ci jaar. Buñ ko doon xam le ba tey, dañuy wax ne loolu imaamu Shafii waxoon ne inna lillahi ibadan fatuna taraku dunya wa xaaful fitana. Suñu borom sàkku na jaam ñu xel ñoo xam ne bin falama nasharu wa aqalu, bin xoolee xam ne àdduna amul solo, li ci nekk baaxul, lan def mooy wa taqasul amala saaliha sufuna. Danoo jël ne la nga xam ne mooy jëf ju baax, def ko muy seen gaal gi ñuy war ci àdduna ngir dem yowmal qiyaamatil akbar. Sëriñ Omar nag bi mu dikkee bokk ci gaal ñooñu imaamu Shafii di wax foofu. Waaye bokk ci ñi nga xam ne tamit noonu la borom xam-xam ba di wax naan doomu aadama bi li muy sàkku, ni mu koy sàkkoo, na mu gën a foore, na mu gën a amee doole, na maqaama ma gën a kawe, Noonu la nattu yi di gën a bare. Moo waral bi mu dikkee sóobu, fa séene sóobu ci lislaam, fa séene sóobu jébbalu jaayante ak Sëñ Tuubaa, noonu la aw yoonam it xaw a gudd. Mooy kulluma azuma matlaba wa sharufa saaba maslaka wa taala tariqa. Lépp loo xam ne rek maanaam sàkkutifam dafa doon lu jafe, maanaam loo xam ne ëllëg lañ cay amee lu ñëpp di soow la, la la koy may mooy ay coono ak i métit. Waaye nag it faridun anil qullaan fi kulli baldatin ida asuma matluba qalal mushaib. Faaw rek da ngay écarté wu dem ci bi ay yoo xam ne da nga fay mën a defar, mën faa defare. Kon jëmm jooju muy Sëñ Omar bokk na ci ñooñu nga xam ne ñooñu la borom xam-xam yooyu di wax. Sëñ Maodo, Sëñ Omar radiyallahu taala anhu mi ngi soq ko ci ñaari waajur yu sell. Waajur wa mu jigéen Soxna Daag Mbeng lañ koy wax, waajur mu góor Samba Diop lañ koy wax. Waaye moom it nag bi mu gënee jamono, waajur mu góor tuddewu ko woon Sëñ Omar, Njuga Xaru Jóob la ko tudde woon. Gane jamono ci atum 1855 ci dëkk bu ñuy wax Njara Wàq, ñu naan ko Njara Kër Sali, fa la gën a jamono. Génn jamono 1940, dund ci at kon 85 ans, 85 at yoo xam ne moom la dund ci biir àdduna, soog di wuyu Borom subhanahu wa taala. Bi nga xamee ne gën na jamono ba noppi nag, ba dem ba mat a jàng, ay waajuram ñoo ko tàmbalil jàngam. Noonu ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masalik, mooy boo amee doom yóbbu ko ci daara, sëriñ bi ne ko neel baa, mu ne baa, neel siin, mu ne siin, neel mim, mu ne miim. Sëñ Tuubaa nee na sëriñ bi, donga bi, ña ay waajuram ñëpp bu ëllëgee bu ñu faatoo ñëpp àjjana leen jëm. Moo tax mu ne wa xaysuma yubasmilu shabiyu fi maktabin yaktubu lil aliyu li walidayhi wa liman yuallim baraata min naar faltaxnamu. Kon foofu ay waajuram jaaral nañ ko fi. Ginnaaw bi mu jàngee alquran ba mokkal alquran, dafa demaat jàngi xam-xam. Bokk na ci ni nga xam ne mënees na ko wax ne jaar na fa ci jàng xam-xamam, mooy jëmm ji ñuy wax Mor Balla Ndiaye. Sëñ Omar jaar na fa jàng fa xam-xam. Gannaaw ba nag tundu Njaambur, daara ya fa nekkoon, wër na fa jàng fa ba am fa xeeti xam-xam yi wax yépp, ka naxwi wal urud wal bayaan wa luqatul arabi wal maani wa baadahu tafsir lil quran summa al xadisu qalahu dayman. Noonu ko Sëñ Tuubaa jàng muy alaat yi xam-xam yi nga xam ne nit ki balaa mën a tafsir quran day xam alaat yooyu. Sëñ Omar jàng na alaat yooyu ci jëmm yooyu ñu wax Mor Balla Ndiaye. Gannaaw ba nag ba mu fa jógee, ca la wax na ne daara ju ngeen ñi dégg ci tundu Njàmbur, man Omar dem na fa sàkku ji fa xam-xam. Ca la wax ne tamit ci jamono yooyu ci la ko suñu Borom wërsëgale mu gis ab taawam muy Sëriñ Asan Jóob. Waaye nag la jiitu mu di ko gis, amoon doom ju ñuy wax Sëriñ Abdul Qadir, ndax nee naa la fi Abdul Qadir Jilaani, li tax mu tuddee ko doom mooy werdul Qadir la yoroon, doon ko liggéey. Moom Sëriñ Omar radiyallahu taala anhu. Kon loolu bokkoon na ci li nga xam ne da tënk na ko moom ci am njàngam. Daan ne kat jamono yi may am 25, daara ju ngeen ñu dégg ci tundu Njaambur rek dem naa fa sàkko ji fa xam-xam. Ngir lan? Ngir dolli alewam. Ba loolu jeexee nag, mu am nag benn pas-pas. Pas-pas bi mooy génn dem jàngi, mottali ji yeneen xam-xam. Su ñëwee woote am manhaj, aw yoon woo xam ne da ciy jaar, jaarale ci mboolem képp koo xam ne bokk na ci askanam. Ngir lan? Ngir yar leen, jàngal leen, eggal leen seen Borom subhanahu wa taala. Pas-pas boobu nag bi mu ko amee ba nar koo def, waxtaanaan ci benn xaritam bu ñuy wax Sëriñ Daaru, Sëriñ Daaru Xasan Njaay. Jamono yooyu nag la ko Sëriñ Daaru wax ne ko sama sëriñ bi am naa koo xam ne de soo ko gisoon ba jox ko sa bopp, sa àdduna ak sa àllaaxira dana la ko defaral, muy Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Ndax xam nga Sëriñ Daaru
li taarix واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Mu ne ko nag kon sa waajooju nag bu dikkee nag ma ko wax, ma jox ko saa bopp. Yàlla dogal mu am ab diir.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Bi mu ko waxee yonent bi, mu ne ko fu alafam ne, mu ne ko mu ngi ci dëkk bu ñu wax Kër
Mbokk yi, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa Sunu Borom moo dogal ñu dellusiwaat ci béréb bi nga xamee ne moo di 2STV.
barakaatuhu. Dikk Sëñ Tuubaa dafa ñëw, dafa jaar. Di jàngale alquran.
Am yéene jëm ci wàllu waxtaan woo xam ne wii dafa jëm ci yoonu murit, waaye nag jëm ci biir Sëriñ Tuubaa ak ni mu yar ci keppaaram.
yër métier Ci nekk amoon nga
Ñu tànn ci nag ay nit Yàlla, sëriñ Omar Diop moom ak fi mu jaar ci
yenn ci magi taalibe yi ku ñu wax Maam Daje Caam, gis nga ci bayit yooyu mu koy taalif tëgg.
Waaye itam Cheikhul Khadim itam ci boppam ak yaram ak njàngale bi itam ci la bokk.
Fóore yaa tuxal badaaya. Daa sant Yàlla yaay baram maqaama.
Nooy jàngatee Cheikh Omar moomu le nitu Yàlla kooku le digganteem ak
ci biir bayit yi ma nga naan ngir diine def ko tubayam, sopp yoneen bay mbaxanam, muñ ak liggéey lay def mu di nga xam ne kon loolu moom la ko doon
Bismillahi Alhamdulillahi alladi an'ama
moo waral bi Sëñ Tuubaa di jaar ci dëkk bi di ko fekk, fekkoon na ko muy jàngale xam alxuraan, waaye fekkoon na ko muy métier moo xam ne mu ngi koy métier woo di ko def.
rabbana Arrahman rahim.
Muy lan?
Maliki yawmi Yani arrahman rahim.
Lu mu dundee. Lu mu dundee la donga yi, lu mu dundee mooy di ràbb ay sër di ko jaay. Bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala ñëw na ba fekk ko foofu mu nekk, na ko ndongo ñi loo bëggoon? Mu ne ko dama laa bëgg a jox sama bopp, bu ëllëgee fu ñu fayee góor Yàlla lay fay ma ci. Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala na ko sama borom nee na ma nangul la ko, sama borom nee na ma nangul la ko. Nekk Sëñ Tuubaa di ko wax sama borom nee na ma nangul la ko, mooy Seyxul Xadiim dafa dox juróom-ñaari jéego, julli ñaar rakka, sëlmal, laajal ko ne ko ndongo ñi loo bëgg? Mu ne ko jox la sama bopp, bu ëllëgee fu ñu fay góor Yàlla fay ma ci. Mu ne ko sama borom nee na ma nangul la ko. Jéb kon ñu xam ne kon Sëñ Omar ak jébbulam iznun minallahi la. Ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax wa daa'iyan ilallahi bi isnihi wa sirajan munira, ci isn la nekk la doon dox. Sëñ Omar it ak jébbulam ci suñ Cheikh Ahmadou Bamba maanaam iznun minallahi la. Waaye bi muy jébbalu, bi mu joxee boppam, Sëñ Tuubaa dana ko noo tudd? Mu ne ko Njuga Xari Jóob. Mu ne ko tey jii kat soppi naa turu, tudde naa la Sayyidina Omar ibn Xataab, ndax yaa ngi ma fekk fa Omar ibn Xataab fekkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi fanweeri taalibe ak juróom-ñeent, yaa dikk doon ñeent fukkeel bi. Ne ko noo tudd? Mu ne ko Njuga Xari Jóob. Mu ne ko Omar afdalu min Njuga, ca la sens turam ba. Ca boo demee ci xasida graye googu, wa huwa al-mutimmu sawil islaami yawma hada. Sëñ Yonent bi sax daana ñaan ñaari Omar yi kenn dugg ci lislaam. Omar ibn Xataab far dugg ci lislaam. Bi mu dikkee mottali 40 saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Omar Jóob mi ne bi mu dikkee ba jébbalu Cheikhul Xadim, mooy ñeent fukkeelu taalibe Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Waaye nag it bi nga xamee ne def jébbalu na ngir li arab yi di wax ne bind day sax, wax boo fa jógee mu jóge fi. Moo waraloon moom bi muy tagg Sëñ Tuubaa ci xasida hamdan liman qad malaka riqaaba wa amana al irfana wal adaba, mu joxaala ca tawkiit, ca def ca tawkiit joo xam ne day feddali waxi Sëñ Tuubaa jooju. Fasma ayaa xilliyu yaa waliyu bi anna ismu Omar faqili li qawli man qaala wa huwa afdalu ay omarun mutaharun mufadal. Di feddali wax ji nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wax ne ay omarun mutaharun mufadal. Loolu ci mag ñi, ci gëstu gi ni gëstu ci mag ñi, nett la nañu ne suñu maam Cheikh Mamadou Habib Diop, doomu Sëñ Omar la woon, mas naa siyaare ji Sëñ Abdul Qadir. Bi mu siyaare ji Sëñ Abdul Qadir, Sëñ Abdul Qadir ne ko waa sa waajur nu mu tuddoon? Mu ne ko Omar Diop. Mu ne ko léegi tur wu njëkk wa? Mu ne ko Juga Xari Diop. Mu ne ko tigi xam nga li tax Sëñ Tuubaa tuddee ko? Mu ne ko jëfam dafa jëf ak jëf dafa nuróog jëfi Seydina Omar ibn Xattaab. Kon moom am na mutasaabi boo xam ne amoon na ko ak Seydina Omar ibn Xattaab.
Tabaarakallah.
Moo waraloon loolu.
Loolu sëñ bi jox ko tur woowu la.
Waaw, Sëñ Tuubaa jox ko tur woowu.
Kon ci loolu, gannaaw bi nga xamee demee loolu, et sëñ Aliou, kon ci loolu naka nga jàngatee nit Yàlla ku baax kooku la, Omar Diop?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Maodo, ñu ngi lay siyaar bu baax. Di siyaare sëñ Ustaas imam. Di siyaare it sëñ Sidi Moxtaar mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Tuubaa. Waaye di siyaare nag sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne jataay bi ci moom la bàyyeekoo. Moo nu fi yebal ñu ñëw ngir nga dalal nu ñu waxtaane way juróom woowu muy Seydina Omar. Ak di siyaare it sëriñ Maxtaar Diop mi nga xam ne mooy rakam te jël léppam jox ko. Kon sëñ Maodo, foofu mu taxawee waxe fa sëñ Omar, niñ ci mën a jàngate, man li ma ciy jàngataat mooy sëñ Omar ku ragaloon Yàlla la, ku nangu woon a jaamu Yàlla la. Sëñ Tuba, sëñ Omar it ku amoon yitte ci digg boppam ak boroomam la. Ndaxte comme noonu ma ko waxee ci jébbalu gi nga xam ne bi ko sëñ Tuba fekkee njare waxi ba mu jox ko boppam, foofu am na fa, fekkoon na fa mbooloo mu bari, ndax da daan jàngale ak a yar. Bi mu ñëwee nag, sëñ Tuba bi ko sëñ Omar joxee boppam ba noppi, ay mbokkam ak ñi mu àndaloon dañoo jóg ne ko: Sëriñ Bamba day, boo yóbboo Omar Diop mii mu Bamba wu ci Bamba ji, da nga ñu tooñ. Loolu lañ ci jublu taxawee ba nga xam ne sëñ Omar da leen ko taxee woon ci diine, di leen jàngal, di leen yaral, ku faatu mu jullee ko, ku juddu mu tudd la. Loolu lañ yaakaar ne bu ko sëñ Tuubaa yóbboo, ñoom dootuñu am lu mel noona. Ci la leen sëñ Tuubaa xamal na leen nag Sëriñ Omar mii dinaa ko yóbbu def li gën li nekkoon ci moom. Def li gën li nekkoon ci moom nag mooy yóbbu ko, tàggataat ko, yar ko, ba àggale ko fi nga xam ne moom la bëgg àgg mu ci suñu borom subhaanahu wa taala. Ba mu ko sëñ Tuubaa defalee loolu nag, ci la sëñ Omar del si waat nag Njaambur. Te ba mu delsee, Ñooña taxawoon naan ko boo yóbboo Omar mi Bamboy ji danañ torox, ba mu ñëwee ba mu leen fa fekkee, ñam fa fekkoon ñëpp te leen a gën. Loolu bokkoon na ci defaru Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Omar, ni ma la ko mën a misaale, comme ni ko oustaz waxee, moom yar ak jàng ak jàngale lu ko yitteeloon la. Ba loolu tax na njabootam gépp ci loolu la ñuy dox. Ndax boo demee ca pénc ma, daaray alxuraan nga fa ñuy jàngal xale yi di leen yar. Daaray tarbiya it am na ci ca ngay, muy dëkk boo xam ne moom la mujj sant. Xam naa bu ñu demee ba ci biir danañ ci ñëw leeral ko ci. Waaye daal li ma la ci mën a misaal daal, Sëriñ Omar daal kenn la woon koo xam ne jàmbaar la joo xam ne jàmbaare lislaam la woon, te ku yaakaaroon Sëñ Tuubaa la, ku ko doylu la woon, ku ko wóolu la woon. Ndaxte léppam da ko jëloon jébbal ko Sëñ Tuubaa. Jébbal gi mu jébbal lépp nag Sëñ Tuubaa, yaakaar ji mu amoon ci Sëñ Tuubaa ak wóolu gi nga xam ne wóolu woon na ko Sëñ Tuubaa moo waral tey lii lépp. Ndax xam na ne moom bu fekkoonte ne toogoon na dem fekkiwul Sëñ Tuubaa, amaana lii mu am tey du ko am. Kon nga xam ne Sëñ Omar dëgg dëgg Lu nekk ci moom rek Sëñ Tuubaa ko def.
Maanaam Sëriñ Tuubaa ko defar.
Lu mu am ci kaw suuf, àdduna ak alaaxira, Sëñ Tuubaa moo ko defal.
Mu yenki ko nag ci njabootam.
Mu yenki ko nag ci njabootam. Ba tax na fi mu ñu doxale, ni mu ko waxee ci jaamu Yàlla ak liggéey gi, njaboot gi képp ku leen gis, ku xam, ku jaxasoo ak ñoom sax, xam ne njaboot lañ goo xam ne lu dul liggéey ak jaamu Yàlla yitteelu leen. Mooy kon loolu mu doon ñaan Sëñ Tuubaa ne ko na nga ma may sama njaboot ñu bokk ci jaamu Yàlla yi gën a sell. Boo demee ci ay mbindam daana ko nettali. Kon nga xam ne kon kooku la ko Sëñ Tuubaa defaloon, la ko Sëñ Tuubaa yare woon, muy jaamu Yàlla ak liggéey, ba mu ñëwee it moom la wettiwaat ci ak njabootam. Maodo loolu moo waral Ca la saxit daay man ba ñii fi nekk it ci leen sax, ci tàmbalee ci Sëriñ Asan mi taawam ba Sëñ Cheikh Mbacke Diop mi nga xam ne moo fi nekk.
Moom ca la nekk rek daay man. D'accord, danaa dikkaat ci loolu ci jaamu Yàlla am. Kon gannaaw jaamu comme abid la woon, dégg naa nga wax ko léegi.
Aalim.
Ak abid.
Abid, suufi. Xam nga annaasu ala salaasa aqsaamin: aalim, abid, suufi. Ñett ñi mooy ñett ñi nga xam ne ñoo séq doomu aadama yi. Ñett dañuy wax ne borom xam li tasawuf dañuy wax ne nit ñi ñett ñoo leen composé: borom xam-xam, jaamukatu Yàlla, suufi bi mag bi. Ñoom ñett ñëpp ne kenn ku ci nekk yaa ngi jëlee cër ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee aalim bi, ay aqwaalam, ay waxam, ay jëfam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee. Bu dee abid bi mooy ni ay doxalinam, moom it ay jëfam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee. Bu dee suufi bi ti kenn ku ci nekk ca nga ko jëlee. Ma waral Sëñ Tuubaa di bi wax naan wala aalimi suufi, aalimun amil wal xaasilu suufi, wal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Nga xam ne kon da ngay gis ne kon suufi mu tasawuf bi da doon aalim amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, waaye nag munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara ayni bil madar. Sëñ Omar nag loolu daf ko daloon. Aalim la woon, abid la woon, suufi la woon, boo xam ne ci li nga koy xamee rek mooy dëkk yi mu daa sanc di fa nekk. Loolu nga daan xamee ci ñetti melokaan yi nga xam ne benn bu ci nekk am na ko ba noppi nag, ci ni ko Sëñ Aliou waxee ne lu mu am ci mu Sëñ Tuubaa ko defar, loolu daf ko gën a firndeel ci ay waxam. Loolu waraloon ci aalimam googu ak abidu suufi googu mu doon koo xam ne zahid la woon, dafa dëddu woon àdduna. Dëddu àdduna googu mu dëddu woon àdduna moo waroon mu doon sanc ay dëkk. Ndax nee na la bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa jébbal na boppam Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa ci dëkk ba ne ko, ni ko Seydina Ali waxee ne ko su ngeen yóbbee Omar Diop mi bu Bamba sa Bamba ji da ngay tooñ. Sëñ Tuubaa jël loxoom bu tedd ba teg ca boppam Sëñ Omar ba ne leen seen waa ji danaa ko yóbbu def leneen lu gën nekkoon ci moom, andi leen ko ci xabdu damm. Ba mu àndee ak moom tarbiya ko 3 at. 3 at la ko tarbiya, ne ko nag am nga sama ngërëm, ngërëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngërëmal Yàlla. Ne ko dikkal dellu njaambur, jàpp sa njaambur. Abid gi muy wax nii, lam ko njëkk wax mooy: Omar, ñaata loxo nga am? Mu ne ko ñaar. Mu ne ko al yumna kitaabullahi, nday joob nañ ci jàpp téréb suñu borom bi. Ndax bi muy jébbalu kaamil alquran la jébbalu, bi ki Sëñ Tuubaa de yowee kaamil la ko joxaat. Ma war a mën ne ko al yumna kitaabullahi, nday joor bi nañ ci jàpp téréb Yàlla bi, wal yusra sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, càmmoñ bi nañ ci jàppe, nañ ci jàpp sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo gisul ci alquran gisoo ko ci sunna bu ci attewu. Moo tax daana wax ne Sëñ Omar daana wax ci ay mbindam ne na man Omar de lépp lu ma waay laaj danaa la tontu te du ma génn alquran. Kon loola
xam-xam la.
Xam-xam la. Loola xam-xam la.
Moom xam-xam bu bënn sax.
Loolu xam-xam la. Ma ngoog bi mu jógee foofu nag ci la dem njàmbur, jàpp njàmburam, ndax Sëñ Tuubaa ne ko demal njàmbur jàpp sa njàmbur. Waaye nag ñett bu ko fa bëgg dund ci faatuwoo, kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kullu man alayha faanin.
Kullu shay'in haalikun illa wajhahu. Wala ma tafasir wala jey dañuy wax ne alquran kulli yëpp doo am. Alquran kulli yëpp doo am. Dafa am kullu am, am kullu xaas. Kullu ñetti kulli yooyu nag bokk na ci al kullu am.
Kullu man alayha faan.
Bokk na ci kullu am.
Kooku am la.
Waaw, xam nga kooku am la. Kullu shay'in haalikun illa wajhahu, kooku am la.
Am la, waaw.
Ah, kullu shay'in haalikun illa wajhahu, kullu nafsin zaiqatul mawti.
Am la.
Loolu am la. Kullu yi ci des nag am na ci yi ci yoo xam ne xaas lay doon. Kon demal njaamur te jàpp sa njaamur ca ñett yi bëgg fa bëgg mooy dund ca faatuwoo. Suñ borom mayu ko yonent bi, mayu ko Sëñ Tuubaa. Ndax am na benn baykat waykat boo xam ne falaw kaanat dunya taduumu li waaxidin la kaana rasulullahi fihi muqlida. Su fekkoon ne adduna kenn ci des, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci des, te la ko fi jël du bàyyi kenn. Ñaareel ba mu ne ko baax ci kenn nga ñeesu la. Sëñ Maodo, kenn mënta am ciru Yàlla ca teguñu sab der lu ñaaw.
Mënta ñàkk.
Wala waxuñu la loo xam ne yow mii boo doon ko koo gaaw a découragé, da ngay découragé wu.
Dan lay xas.
Dañ lay xas. Mag ñi fi jaar ñëpp dañ leen ay coono, seen i bokk ñoo leen njëkk a wëlbati.
Saxeex.
Ah, seen i bokk ñoo leen njëkk a wëlbati, waaye loolu lépp dañ koo jël muñu ko ngir lislaam. Sëñ Tuubaa na ko baax ci kenn nga ñeesu loo kenn amu ko kenn. Beneen bi ci des mu ne ko dugg àjjana ci jaamu woo Yàlla. Xam nga sëñ Maodo, àjjana dañ ko yombal. Mais Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la sëñ Omar Diop mi jox boppam, yaakaar ko àdduna ak àllaaxira, na ko bu ëllëgee dama bëgg bu ëllëgee lu ñu fay góor Yàlla fay ma ci. Lam ko digaloon mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Jaamu Yàlla ak liggéey. Ndax boo demee ci bayitam yu bayit yooyu xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind sëñ Omar dénk ko, ma ngay wax naan yuqaatibu baadu ashaabihi Omar Diop maa allaahu anhu kulla xoob, maa allaahu anhu kulla xoob, laa tusiran yaa saxibi xawaaka wa nafsa wa dunya ala mawlaaka, faqaddiman amra al ilahi samadi ala siwaahu li tafuusa fi xadi, wa man yuqaddim amra duniyaahu ala amri ilahi fa nukuuhu jala. Na ko yow Omar, maa ngi waxante kenn ci samay saxaaba ñu di ko Seyna Omar Diop. Xam nga nag maqaama saxaaba lu foor la. Maqaama saxaaba bokk na ci as-suhdu, al wara, atawakkul, yaa ngi fi léegi alfana, albaqa, yu yëpp ci maqaamaat saxaaba yi la bokk. Moo tax Sëñ Tuubaa mi ngi wax ci yenn ci ay mbindam ne inna saxaabata ridwanullahi taala alayhim ajmaina aqwaluhum wa afaaluhum wa harakatuhum kullu mutawajjin ilahi subhanahu wa taala. Nee na saxaaba yi seen i wax, seen i jëf, seen i yëngu lépp suñu borom subhanahu wa taala la ko jub la ko jële. Kon bu Sëñ Tuubaa di waxante sëñ Omar na ko nag yuqaati baadu asaabihi, maa ngi waxante kenn ci samay saxaaba ci maqaama saxaaba li mu foore, kon am na ci Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Bayit yi nag mooy yow Omar, bul boyal sa bakkan, laa tusiran yaa saahibi hawaak wa nafsa wa dunya ala mawlaak. Bul boyal sa bakkan ci àdduna, loo neex nga nekk nga ne ci, déedéet. Na nga jiital ndigalal Yàlla yi coog ci teg leneen ndigal lu dul moom. Lépp loo mën di def na nga jiital ndigal Yàlla, fa qaddiman amra illahi samadi ala siwaahu. Nag ngir lan? Li tafuusa fi xari, boo bëggee taxe ëllëg dee ko jiite. Na ko nag yow Omar, wa man yuqaddim amra dunya ala amri illahi fa nukuhu jala. Képp ku jiital mbiri àdduna soo ci teg mbiri Yàlla, nee na ko buñ wër bu def ab dafa ngoog. Kon loolu rek moo lay xamal ci dénkaanam boobu. Kon moo tax mu ne ko dugg àjjana ca jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mayu kenn. Waaye jaamu Yàlla googu am nga foo koy teg, mooy sunna su yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Mooy rajaul janna bi nga wax léegi.
Aywa, bila taati bi sunnatil maa'i ghururun yaati. Kon ci sunna nga koy teg. Sunna googu nag nga koy teg mooy waral jëf ji sell. Ca sunna ñett la: maa xaala rasul sallallahu alayhi wa sallam, wala maa faala saxaabi, wala ma aqarra. Li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, wala li saxaaba yi def ci kanama yonente bàyyi leen ci, wala li nga xam ne moom da koo saxal, saxaaba yi dañ ko def mu saxal ko. Loolu mooy sunna. Kon Sëñ Omar kon da jëloon tànkam teg ci sunna, ndax bu fàtte ne woon naa la al yumna kitaabullahi wala yusra sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu waral nag mu santoon dëkk yi, dëkk mel na daaru ibadat. Ca ma wax la léegi ne la, ma wax la ne dëkk boobu ay naar ñëw, ñaari naar ñëw nañ fa way ci ay bayit. Am na ci bayit yi naan daarul ibadat axshaaka shururu bihi wal yumnu wa nasru wa tawfiq wa tamkin wa safar, ak yeneen naan ko dëkk la boo xam ne dëkk mutasawif la, dëkkub jaam ko te Yàlla fukki lu mat 14 bayit yoo xam ne am benn naar gànnaar way na ko ci dëkku Sëñ Omar Diop boobu. Sanc dëkk bu ñuy wax tamit Dettale, sancaat dëkk bu ñuy wax maanaam Jéeki, sanc dëkk bu ñuy wax Touba Ngay. Yooyu yëpp ay dëkk la yoo xam ne bi li tax mu sancoon ko mooy at tarbiya wa tarqiya. Xam nga tarbiya ñaar la: at tarbiya bil maqaal wa tarbiyatu bil xaal. At tarbiya bil maqaal mooy wax, da ngay dëkk ak moom, ndax bu fàtte ne sëriñ si ñett lan. Xam nga su mutasawwif bi dafa wax ne annaasu ala salaasa aqsaami, waaye Sëriñ Tuubaa tim nee na ñetti sëriñ ñoo am.
Seyxu taalim, seyxu tarbiya, seyxu tarqiya. Sëriñ bi jàngale, sëriñ bi yare, sëriñ bi eggale ci Yàlla. Seyxu taalim ñetti sart la am. Sart mooy xam-xam bu balloo ci alquran ak hadis, làmmiñ wu leer, maanu teg lu mu xamul ne xawma ko, bu xamee ko xamu yebal la ca. Mooy say sart seyxu taalim. Seyxu tarbiya mooy day xam li sart sa seyxu taalim bi xam ba noppi, ñett yu yëpp day ne ci moom ba noppi, mu xam jëmm ji tabiaam na tiram. Ndax ulama yi mutasawwif dañuy wax ne doomu aadama fanweeri siddi ak ñett ñoo ci nekk. Fi si dugg ci nekk bu feebaree war mu wopp, am na seyxu tarbiya bi jëf ji mu lay jëfloo ngir mu saafara loolu. Kon seyxu tarbiya bi dafa war a xam loolu. Seyxu tarqiya bi nag mooy ki lay eggale sa borom subhanahu wa taala. Moom mooy moom it day xam li kee xam ak li kee xam ba noppi mën laa jël eggale sa borom subhanahu wa taala. Moo tax Sëñ Tuubaa mag ñi mu daan defaru, kum ci defar ba nga defaru dalay ber yóbbu sanc loolu dëkk yow toftal la mbooloo nga dem defaru, nga dem defaru ji. Moo waraloon ku mel ne Sëñ Omar Diop bi mu demee ñeent fukki bi taalibe bi Sëñ Tuubaa ci yoonu murid, mu sax suñ mu sanc dëkk yii doon tarbiya ak a defar ak a defaree.
Très bien. Mbokk yi, ma fàttali ne ñu ngi ci 2STV ba léegi di waxtaanee Serigne Omar Diop ak itam digganteem ak Cheikhul Khadim. Ngeen wax ci wax ju am solo parce que tamit maanaam taalibe la bu àndoon ak sëriñam, waaye sëriñ bi nag teg ko ci siraatal mustaqim, taalibe bi tege ci siraatal mustaqim. Defe naa sëñ Aliou léegi loolu la wax. Kon makkaan moom nga xam ne ca la ne, nga xam sax seen bis bi ci ngeen ko fas yéene defal, maanaam kon daal yow jàpp nga ne maanaam lépp loo xam ne li jëm na ci jaamu Yàlla, su Omar moom ca la looloo koy maanaam ba ni mu demee ci wuy ji boromam teggu ca tànkam.
Déedéet.
Ba noppi yar ci nit ñi ba nekk taalibe murit.
Wallaahi.
Ah kay, loolu waaw.
Waaw.
Maanaam ca noonu rek.
Ci loolu waaw, moom ci loolu nag la saxoon ba comme ni ko seen oustaz waxe, ba ci dëkk bi nga xam ne moom la mujj sanc muy ngay nga xam ne bi mu nekkee Mbàkke Bawol, comme nga xam ne dafa nekkoon dëkk bu jegee dëkk ba, ci la tuxoo foofu, ndax la fa xam ne dañ ko fa daan def te neexu ko, te jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la bëgg ci diggante ak suñu boromam, kon dem fu wéet moo ko fay mën a may. Ci la jógee Mbàkke Bawol googu nag dem sanc ngay siini googu. Bi mu koy sanc nag ci 2 at wala 2 at gannaaw Mbàkke la sanc ngay. Sanc ngay googu nag bu mu ko doon sancit, comme loolu ma wax rek, yar dongay, jàngal leen, fexe ban gën a jege seen borom, fexe it nan la ñuy def ba gën a ragal Yàlla. Ndax nit ki lu mën a nekk ci moom te amul ak ragal Yàlla, loola du lenn.
Ci lu wér.
Te Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko yar, yar gi mu ko yar ba ñëpp xam ne Serigne Omar mii nga xam ne moom moo nekkoon ci keppaar Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa képp ku nekkoon ci keppaaram, boo demee feneen foofa nekkee, ku la xool xam ne ci Sëñ Tuubaa li ne ci yow, Sëñ Tuubaa ko ci def.
Tigi.
Loola nag li jëloon suuxat ko ci ak njabootam.
Cey.
Njabootam gépp nag koo ci gis ci tàmbalee ci Sëñ Asan, noonu ko mag ñi waxee naan Sëñ Tuubaa, Sëñ Omar daana wax ne aw ma ñaari doom, benn doom la am, li taaw ba ci sët ba mooy kenn, Sëñ Asan ba ci sëñ Maxtaar Jóob mi nga xam ne mooy caat mi, ñoom ñëpp kenn lañ ci bëggante gun bëggante woon ak wóolante gun wóolante woon ak dimbalante gun daan dimbalante seen bopp. Te loolu rek seen way juróom moo leen ci nampataloon. Ci la sañc ngay googu nag boole faak ànd faak mbokki taalibe yi. Mbokki taalibe yi nag su la koy wax mooy njabootuk boppam la. Njabootuk boppam kese la fa boole woon, ndax Sëñ Omar si ma la ko misaale, léppam mooy boppam, ndax ay doomam ak i sëtam ak i jarbaatam la boole woon. Ndax bi mu tarbiyee Sëñ Tubaa ba Sëñ Tubaa yeewi ko ba yebal ko mu dem Njàmbur, ba mu nekkee Njàmbur taxuloon mu tasaare ak njaboot gi, da leen a boolewaat ci benn jataay. Njaboot googu nag ñoo màgg tey ba kenn ku ci ne tasaaroo ci àdduna sépp. Bu ko defee nag yar ga nga xam ne moom leen daan yar nag, képp koo ci gis, li ma la ko waxoon ci njëlbeen ga, foo jàkkaarloog moom rek da nga xam ne kii taalib Sëñ Omar la.
Moo tax ngeen bëgg koo defal bis boobu.
Moo tax nag ñu ko waajal bis bi. Bis bi nag Sëñ Maodo moom moo ko tàmbaliloon boppam, du loo xam ne dafa dem ba bàyyi ko fi ñu tàmbalil ko fa. Moom moo tomoon ba mu xamee ne ba mi ngi waajal dem jàkkaarloo joog suñu borom, ci la wax ne Serigne Mouhamadul Habib la ko woo, muy doomam, moom mi nekkoon na fi xalifa, moo doon ñeenteelu xalifa bi. Moom it tabaxal na Serigne Saliou Mbacké ci Xelkom daara ju mag. Mooy sëñ Modou Habib moomu la woo nekkoon dama laa bëgg a yónni Njaambur, fépp fi koo xam ne sa bégam bég la, nga ñëw sant la ma Sëñ Tuubaa suñ borom ci xéewal yi ko Sëñ Tuubaa defal. Ba mu demee nag di ko yëgal dem Njaambur, ba mu daataa àgg ba mu daataa àgg dëkk bi waay Kokki, ci lan ko télégramme ne ko kala yónni woon kat defe naa bàyyeekoo na fi. Bis booba nga xam ne nag ci la askan bi mbokk njaboot gi daje woon, ci bis booba mooy bisu ñaan ga, ci lan saxale loolu nag di ko wooteel bis boobu muy 14 fan ci tabaski. Nga xam ne ci kaamil bi nga xam ne Sëñ Asan mii taawam, nga xam ne bindal na Sëñ Tuubaa 40 kaamil, am na ci kaamil boo xam ne gis naa ci mbindum loxom Sëñ Asan mu bind ne Serigne Omar Diop xadd maata fii 14 fan ci tabaski wa defa na ko fii Tuubaa.
Kon loolu lu wér la, muy 14 yi nga xam ne moom la ñuy waajal, mooy màggalam gi nga xam ne moom lañ jublu di ko waajal. Màggal gi nag Njóobeen Mbàkke lañ koy defee. Mi xam naa ne ci 2015 bi mi ngi tombeek le 29 wala le 28 ci weeru septembre.
D'accord.
Waaw.
Doonte yëggagun ci waaye daañu ci dikkaat. Kon léegi li mu bind ci loxoom mu di ay asila, wax nga ma sànq ne ma ñeent ba ñeent laaj nga ma wax, ñeent la laaj Serigne Touba. Mais li ko Serigne Touba tontu dafa yaatu lool. Damaa bëggoon nag fi saa si nga saraxlu ci laaj yooyu ko Serigne bi laaj.
Waaw, jërëjëf sëñ Aliou ci wax ju am solo jooju, jërëjëf sëñ Maodo. Xam nga nit ki xam ëllëgëm ak ki xamul ëllëgëm bokkuñu. Ki Yàlla dénk ak njaboot, dénk leen ay taalibe, mu ba mu war fi mu ya xam ne yàgg-yàgg dafay jóge ci, am na ñoo xam ne danañ ñëw jamono duñ ko gis waaye des na ko dégg. Kon war naa waajal ñi nga xam ne duñ ko gis ci di ko dégg, loo xam ne bu ndikkee daan ci mën a jariñoo. Moo waraloon kon laaj yooyu mu laajoon ko Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Ndax Sëñ Tuubaa dafay wax ci benn dénkaana bu am bu tuuti, dana udikum bi sitta kalimatin fiihinna sittu mi'a faida. Dénk naa leen juróom yoo juróom benn baat yoo xam ne benn bu ci nekk 600 njariñ ma nga ca. Bu njëkk mu ne la: iza staxala naasu bil fadaili fastaxil anta bil faraidi. Bu nit ñi soxla woo ngëneel yi, na nga soxla woo yow jëf farata yi. Muy benn. Mu ne iza staxala naasu bil xalq fastaxil anta bil xaaliq. Bu nit ñi yittewoo nit ñi, yittewoo borom nit ñi, muy suñu borom subhanahu wa taala. Muy ñaar. Mu ne wa iza staxala naasu bil ilmi fastaxil anta bil amal. Bu nit ñi yittewoo xam, yittewoo jëfe. Mu ne wa iza staxala naasu bil zahir fastaxil anta bil baatin. Bu nit ñi yittewoo zahir si feeñ ci àdduna, mu ne yittewoo baatin, ndax kat diggante baatin ak baatil dana bokkul. Nit des na ko jiin baatin, fekk na baatil la yore. Kon loolu war na koy xàmmee, diggante baatin ak baatil. Al baatin wal baatil bokkuñu. Kon Sëñ Tuubaa nee na bu nit ñi soxla woo zaahir, na nga soxla woo baatin bi. Beneen bi ci des, juróomeel bi, mu ne wa iza staxala naasu bi dunya fastaxil anta bi amaarati al axira. Bu nit ñi yittewoo àdduna, na nga yittewoo dundal alaxira. Sëñ Omar nag ci wa iza staxala naasu bi dunya fastaxil anta bi amaarati al axira jooju moo waral bokk na ci li taxoon muy laaj Sëñ Tuubaa. Ngir lan? Ngir bu amaaratul axira dara mënu ko am lu dul xam. Nit ki balaa mën a dundal àdduna, balaa mën a dundal alaxira, day am xam. Xam gi nag mooy tax mu amoon fa teg fu mu tànkam ba mën a dem fa mu jëm. Benn waykat dafa wax ne xayaatun bila ilmin xayaatun zanimatun wa ilmun bila taqwa kalaamul mudaya. Nee na xam-xam bu ànd ak dund gu ànd ak xam, dund gu ñaaw la. Wax ju ànd ak ragal Yàlla, wax ju sàngu la. Kon nag sëñ Omar nag xam na loolu. Ginnaaw xam na loolu kan ca Sëñ Tuubaa nee na bu nit ñi soxla woo àdduna, na nga soxla woo dundal alaxira. Kon bokk na ci li tax mu dem bind ñeenti laaj jox ko Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ngir mu tontu ko ca. Waaye juróom-benneel bi mooy Sëñ Tuubaa nee na bu nit ñi soxla woo di yër ayib bi doomu aadama yi, fexee la xam say ayib ba saafara ko.
Waaw, yow sa bopp.
Yow sa bopp.
Awalan.
Awalan, fexee la xam say ayib ba saafara ko. Ndax boo fekkee ne yow da ngay wut sikkës doomu aadama yi, kenn ku ci nekk nga ne diw nii la mel, nii la mel, di tudd seen ayib, ca yow am ngay ayib, fexee la xam say ayib ba saafara ko. Wa isa staxala naasu bil uyub fastaxil anta bi uyubi nafsika. Bu nit ñi yittewoo ayib di doomu aadama yi, xamal yittewoo sa ayib.
Maanaam kenn ku ne naan diw moo mel ni di xasate.
Waaw.
Yow xoolal sa bopp ba xam yaay kan.
Ma ngoog, xool sa bopp xam yaay kan. Sëñ Tuubaa wax ci ba tey ne alqalbu ida jaala fi llahi rajaa bil asrar wal anwaar wal barakaat, fal anwaar taquduhu ila al janna allati wa'ada al muttaquna. Nee na xol bu jógee ci bu wëndeeloo ci pays suñu borom yi, nee na buy dellu si ay leer la indaale ak barke. Nee na leer yooyu na mu indaale barke yi moo ko wama jëm ko ci àjjana. Looloo waral nag xolub Cheikh Omar radiyallahu taala anhu, bi mu wëndeeloo ci pays suñu borom yi, bi mu dellu see indaale leer ak i barke, leer googee nag di ko gand ba xam ne ëllëg ak njabootam dana ñëw. Mu ne kon naa bind ñeenti laaj yoo xam ne danaa ko jox Sëñ Tuubaa ngir mu tontu ma ci, ba bu ëllëgee bu njaboot gi dikkee fekk fi tontu loolu, mën cee sukkandiku defar ci askan wi.
Awalan ba yan laaj la?
Jërëjëf sëñ Maodo. Laaj yi bi ci njëkk mooy bayna zawji wa zawja, diggante borom kër ak soxnaam, mu bu njëkk bi. Ñaareel bi kayfiyatu siraat wal jawaaz, siraat nan la mel, naka lañ koy jéggee. Ñetteel ba mooy kayfiyatul mayti fi qabr, ñeent bi ci topp mooy kayfiyatul mayti fi qabrihi, nit bu faatoo lu muy nekk ci bàmmeel. Xam nga loolu doo ko laaj ku xamul.
Nit ki suul ci bàmmeel, nga dem laaj ko nit ne ko bu faatoo nu muy nekk ci biir. Kooku ki nga koy laaj mu di ko tontu. Kooku day am cër ci suñu borom subhanahu wa taala.
Ok.
Kooku day am ci suñu borom subhanahu wa taala. Ndax damay wax ne xam nga wa maa ya'lamu ghayba illallah. Yàlla képp moo xam xëybu. Ndax léegi-léegi nit mun ko nekk ci bàmmeelam ñu ne suñu borom xam lu am fa seq moom. Wa maa ya'lamu ghayba illallah. Waaye xëybu googu Yàlla moo xam xëybu lépp, alxuraan indi na ko, xames na ko. Waaye gis nga Sëñ Tuubaa di wax ci mbindam naan allamtani l ghayba hatta sirtu muntabihan anta al alimu alladi allamta yàllaahu. Sëñ Tuubaa nag suñu borom xamal nga ma xëybu. Du xëybu mooy gannaaw fii ñu nekk, gannaaw la ca gannaaw, la ca gannaaw fi ñu fete gannaaw fi tollu xamuñu ko. Waaye am nañu suñu borom xamal la ci fete gannaaw. Allamtani l ghayba la wax, hatta sirtu muntabihan anta al alimu alladi allamta yàllaahu. Kon Sëñ Tuubaa mi Sëñ Omar di laaj naan ko bii bàmmeel lu fa nit di nekk, moom xam na ko, mën na ko tontu, mën na ko tontu. Kon xëy ba am nañu ko suñu borom xamal ni suñu borom di jëlee kun di ko maye doomu aadama, noonu lay may joxe xëy bu ñeneen. Nit dana umpale leen, Yàlla xamal ko koo xam ne xamu ko. Ndaxte baatu kun ci misaal alquran bu ne innama amru isaa san yaqulu kun fa yakun. Kun al tasawuf dañuy wax na ñaar la, al asli wal far'i. Kun asli mooy innama amruhu isaa arada shay'an yaqulu kun fa yakun, kooku al kun al asli la. Bu ne al kun al far'i nag mooy kun gi Yàlla di dagg ca kun googu may ko jaam bi. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ci mbindam ne yaquudu lil qur'ana qawdan lam yakun wa qaada li dahra bi kun. Suñu borom may na ma kun. Kon nag Sëñ Tuubaa kon ginnaaw suñu borom may na ko lu lépp, kon bu ko Sëñ Omar laajee ne ko nit ki bu faatoo nekk ci bàmmeelam, loolu wax xuma xooltu Sëñ Tuubaa xam na lu wees la ci biir bàmmeelam wala ci biir bàmmeel doomu aadama. Sëñ Tuubaa nag bind téere bii ne haada miftaalu xuyub fii jawaabi xillina Omar Diop. Lii mooy tontul caabi yu faddu yi. Xam nga kon léegi mi ngi ubbi. Li ma ci jàngate mooy lu kumpalu woon. Léegi nag ki koy laaj moom li ump na ko. Léegi mu bëgg ko ubbil nag, dina ko kumpaam mu xam ko. Lii mooy caabi yu faddu yi. Ci tontal sama xarit benn, Sëñ Tuubaa nangul na Sëñ Omar Diop xaritam la woon. Ca xillu lu foor la. Ndax dañuy wax ne baatub xarit ak àndandoo bono bokkut. Boo demee ci Nahju Qadal Xaaj, Cheikh Bamba radiyallahu taala mi ngi ci wax naan xarit dëgg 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 mooy ki nga xam ne su la jamono mbëkkoon ba tasaare la ba xamatoo foo jëm, mu jël li mu yor lépp jox la ko ngir yëkkatili ko. Ngir yëkkatili ko. Wa man isa raybu samaan sadaaka chattatat samlu fiika li yen maaka. Bu la jamono mbëkkee ba nga tasaaroo, mu jël lépp lu am ngir yëkkati la ko. Waaye nag wa man yox fil xanaa li yarfaaka. Sëñ Tuubaa nee na xarit mooy ki la nëbbal si sikk ngir yëkkati la. Ki la nëbbal si sikk ngir yëkkati la. Léegi nag Sëñ Tuubaa na kon Sëñ Omar Diop mi xaritam la. Beneen bi mu ne ko ci biir tontu li, ginnaaw bi sante Yàlla ba noppi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko ayyuhal muridu sadiq. Sëñ Omar kon murid sadiq la. Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa mu ne ko ayyuhal muridu sadiq alxaasiqu naasiq. Yow murid sadiq bi, bu ñaw bi ca laabire, ca aji laabire. Kon nga xam ne murid sadiq la. Ca murid sadiq lu jafe la.
Yombul.
Murid sadiq lu jafe la de. Bare na ku koy jiiñ doonoo ko. Nekkul ci kërëng kërëng, dégg nga, ak yi xew ci jamono la bokk ñu murid sadiq. Ndax ahlu tasawuf dañuy wax ne ñett moo am: al muridu wal muraadu wal maridu. Al murid mooy ki di bëgg a jëm ci borom subhanahu wa taala. Muraad mooy ki egg. Marid nag moom mooy ki féetéeral bañ a dem. Bokkuñu. Moo tax ñu ne al muridu huwa al mubtadi wal muraadu huwa al muntahi. Ñu di ko firee ba tey iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Kon Sëñ Tuubaa xamal na Sëñ Omar na ko yow murid sadiq nga. Waaye nag murid sadiq bu ñaw nga. Waaye nag murid sadiq buy laabire nga. Murid sadiq buy laabire nga. Na ko nag laaj nga ma ñeenti laaj yoo xam ne mooy diggante borom kër ak soxnaam ñu war a dunde. Ndax ñu bari jàpp na nan soxna si moom na ceeb bi neex, na sol yére yu rafet, yaa ngi dégg, na mën a paase, na mën a fóot, loolu képp mooy njariñ. Déedéet, dafa am alaqa watida diiniya boo xam ne moo nekk dox seen diggante ñoom ñaar. Muy laaj bu njëkk bi. Laaj bu ñaareel bi mu ne ko kayfatu siraat, nan la siraat mel, wa kayfatul jawaaz, bu nga koy jéggi nu nga koy jéggee. Sëñ Tuubaa, Sëñ Omar nag fa ajabtuka dalika mustaghniyan anillahi subhanahu wa taala. Maa ngi lay fas yéene tontu yow Sëñ Omar Diop, tey doyloo sama borom ci tontu lii ma lay tontu. Laaj bu njëkk bi, Sëñ Maodo, muy laaj diggante borom kër ak soxnaam. Soo demee ba ci biir téere bi, daf ko wax ne ko war na ci borom kër bu ci nekk an yuallima zawju zawjatahu. Borom kër bu ci nekk war naa jàngal soxnaam ak tey lislaam, lu mel ne ko julli, woor, añ màkk, natt asaka la ca war, faratay julli, faratay koor la ca war.
xamal ko ko,
Faratay julli, faratay koor, sunna yi, ngëneel ya, yaa ngi dégg, lépp loo xam ne lislaam da caa indi ay nuqaat, ay suruut, borom kër bi war na koo xamal soxnaam. Sëñ Tuubaa wax ko Sëñ Omar ne ko tamit war na koo xamal itam xeetu yi muy xeet yi muy gis moom soxna si, xeet wu ci nekk bu ko gisee lan la exposé wu ci jëmmam ji, muy xeeti mbërëg yooyu ci am. Ndax danoo ay façon lan, am na kudra boo demee ci biir téere bi, am na sufra, am na aswad, am na ahmar, yaa ngi dégg, am na safra. Mooy xeet yooyu nga xam ne xeeti couleur la. Ba mu koy wax ci biir téere bi naan ko sax naqaa bi nga xam ne moom la ñu xamee ne lii jigéen gi dañ na ci moom, mooy al jufuf wal xusha, mooy ak fen bi ak ñaay. Ñaay nag mooy maanaam tuur ndox mi soxna si tuur ndox na muy weexee ca kaw, bu boobaa mu xam ne ko war naa sangu ci farata. Da ngay gis boo gisee loolu ma ci hésité mooy da ngay gis koo xam ne soxnaam day set ci suba gi, waroon a sangu julli tisbaar wala ma fay suba, du ko def. Day bàyyi rek tépp tépp la bés bi jeex. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax Sëñ Omar na ko borom kër bu ci nekk war na koo jàngal loolu, war na ko jàngal mbiri diinam yépp ba mu àgg. Xamal ko ne ko tamit ne su fekkee ne borom kër bi jàngoo ba mën ko koo jàngal, wutal benn borom xam-xam bu ne ci kër gi di ñëw di ko jàngal, wala nga bàyyi ko muy dem di jàngi. Su fekkee ne mënoo ko bàyyi muy génn kër gi di jàngi ngir waqar na fi buyutikunna jooje, fi buyutihinna jooje, na nga wut benn ku koy jàngal mu ne ci biir kër gi di ko jàngal. Sëñ Tuubaa wax ko Sëñ Omar. Daan na ko nag maa ngi lay xamal ne nit ki ba ëllëgee lan koy njëkk a taxawloo di ko laaj ci kanam suñu borom mooy naka la yore woon ak njabootam. Ne ko kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, noonu la ko indee ci hadis yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Na ko nag da nga xam ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ci biir laaj boobu ma ngi ko ci wax ba tey ne ko borom kër bu ci nekk njaboot gi bu ko jàngalee muy soxna si ci li ma waxoon, ndax buñ jàpp ne nag paasa beeg togg beeg yekk beeg lépp baax na, waaye nan fexe ba ñu comporté wu comportement l'islam, jàng diine xam ko. Yaa ngi dégg, symbole la boo xam téere bi symbole la boo xam ne maanaam buñ ko tasaare, buñ ko tojee dëgg dëgg toj.
Maanaam téere bi beneen téere la.
Ba jeex na, beneen téere la, lépp ngi ci. Man mën na si jël dund sukkandiku ci man cee jàng lu bari. Ma ngay wax ci biir ci laaj boobu naan ko ëllëg yawmal qiyaama akbar bàyyi dana taxawloo doom ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala naan ko yaa rabbi xus lana bi xaqina min abina, yow suñu borom jëlee suñu xaq ci suñu baay bi. Suñu borom na ko lu tax? Mu ne kaana yut'imuna al-haraam wa nahnu laa na'lam. Suñu baay bi bu masaane liggéey ba ñëw lu mas a indi riba la, dara dagunu ci ñun ñu ko dal dund ci xamuñu ko. Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Omar bu ëllëgee doom dana taxawloo ci kanamu suñu borom baayam di ko wax loolu.
Na ko li ñu daan dundalee dafa arab.
Dara laabu ci. Wa kaana yut'imuna al-haraam laa na'lam. Lim ñu daa indi ñuy sol laabut, lim ñu daan dundale ñuy lekk laabut. Ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci yenn xadis yu ko indi, am na fu ko Sëñ Tuubaa di wax ne man akala al xalaala ataa Allah ahabba am kariha wa man akala al xaraama asa Allah ahabba am kariha. Ku lekkul dagan bu la neexee bu la naqar da nga jaam Yàlla, waaye lu xaraam bu jaxasoo sa deret ji da ngay taay la jaam Yàlla. Sëñ Tuubaa wax Sëñ Omar na ko nag ëllëg doom dana jël dana taxawloo bàyyi ci kanam suñu borom na ko yaa rabbi xus lana bi xaqina min abina. Ñu ne ko tax? Mu ne lim ñu daan dundale wa kaana yut'imuna al-haraam wa nahnu laa na'lam, dara laa dara baaxu ci. Kon laaj boobu ci tënk rek mën naa ko tënk doon ne laaj bi ëmb na lu bari lu am solo. Beneen laaj bi ci des mu ne ko kayfiyatu siraat, siraat nan la mel? Mu ne ko jisrun mamdudun ala matni jahannama, maanaam ab pont la boo xam ne dañ koo tàllal ci digg sawaras jahannama. Maanaam montagne ci ay montagne da ci am alfu hubut wa alfu suud, ay montagne da ci am alfu hubut wa alfu suud, te kenn ku ci nekk dañ ci jaar ci ay dafa am ay xanaatir. Xanaatir yi mooy pont yoo xam ne maanaam pont yoo xam ne maanaam barab yoo xam ne kenn ku ci nekk dañ ci jaar. Barab yooyu tamit da ci am ñu ci taxaw, kenn ku ci nekk boo dikkee am na lu mu lay laaj: julli, kii woor, kii añ Màkka, kii nangam, kii nangam.
Ay étape la.
Ay étape la. Xam na nga xam ne kenn ku ci nekk da nga ci jaar. Mu ne ko kon noonu ci xanaatir yooyu dafa am ci biir. Daan na ko am na ñoo xam ne ñu koy rombee day mel ne xef xefa xippi. Ne ko am na ñoo xam ne bu ñu koy romb dañuy waaxu, ñi dañuy dox, ñi dañuy raam, ñi dañuy mel fasu naaru góor. Limal ko ci xeetu romb bi yépp ci biir ni nga xam ne bi mu ko melalee siraat noonu la mel ba noppi nag, bi mu koy romb, bi mu ko melalee siraat ba noppi, loolu mooy bi mu koy melal jëwaas romb waay siraat bi, romb waay bi. Loolu mu ci gàttal ndaxte waxtu wi, loolu nga xam ne Tënk na ko ci laaj boobu, ndax benn bu ci nekk, benn laaj bu ci nekk mat na conférence.
Man na téere kay.
Waaw, moom nga.
Benn bu ci ne boo ko firee.
Waaw.
Day nekk ab téere waat encore.
Ma ngoog.
Mais foofu tuuti.
Waaw, bismillah.
Tuuti parce que da nga wax léegi ci ragal Yàlla.
Waaw.
Ragal Yàlla ak sëñ Omar Diop.
Waaw.
Te sëriñ Tuubaa def ko ci moom.
Waaw.
Dafa am fu sëriñ Tuubaa bind wax ne: inna la si lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin Wala afnal funun.
wala afnal funun.
Kon kooku moom loolu mucc na ci.
Wala afnal funun.
Waaw. Bayit boobu laa bëggoon nga xam noonu ko dëxëñ ci dundam, parce que tamit inna la si lam yaxsa rabbal alamin
laysa bi alimin walaw afnal funun.
Wala afnal funun.
Walaw afnal funun.
Waaw, te sëñ maanaam même boo naanoon téere yi.
yaani Waaw, du sax nga xam nga taqwa huwa imtisaalu awaamiri wa ijtinaabu nawaahi. Ragal Yàlla mooy jëf li Yàlla digle, mooy te ko la Yàlla tere. Mooy taqwa dëgg tafsiran.
Awalan.
Mooy awalan, mooy taqwa. Xam nga wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu
laa yahtasib.
Aywa, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allaha baalighun amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Xam nga taqwa mooy ëmb adduna. Gis nga ki nit ki sax li muy liggéey taqwa da ca war a am, li ngay wax taqwa da ca war a am, li ngay lekk taqwa da ca war a am.
Ala kulli fi'l.
Ala kulli fi'l, xaraka boo am taqwa da ci am. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne loo mën a xam ci àdduna ci ragaloo Yàlla xam xamoo dara. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala afna al funun.
Ci lu wér.
Laysa bi alimin. Alquran wax na ittaqullaha haqqa tuqaatihi. Am aaya bi wax na mastataatum. Kon léegi mastataatum.
Waaw.
Aywa, mastataatum. Kon loolu mooy xam ne maraata bi am na. Sëñ Omar Diop nag ragal Yàlla am bokk na ci ragal Yàlla am lii, bu ragal Yàlla ci la bokk.
Parce que li tax mu laaj ko.
Waaw kay, ragal Yàlla ci la bokk.
Alxawf la, waaw.
Alxawf Alxawf la.
ak ragal la, waaw.
Xam nga dañuy wax ne bi ngay dund sa sifa sifatul xawf lay doon. Moo boo toolee su lal sukuraat la nag ar raja, na nga dikk ci maqaamam raja. Waaye bi ngay dund nekkal ci maqaama xawf, al xawf. Mais bi nga demee ba nekk tollu su lal sukuraat de war a faatu na nga nekk ci maqaamam raja.
Yaakaar.
Yaakaar, yaakaar rek na nga yaakaar. Moo waral taqwa googu mu am. Taqwa googu tamit mooy jur al istiqaama. Al istiqaamatu mooy ak jub. Jub googu nag la koy may mooy ragal Yàlla googu nga xam ne moo nekk ci biir nit ki. Bu ragal Yàlla istiqaama du mën a am. Kon al istiqaamatu wa taqwa kalimataani mutaxaaraan. Ñaari kalima yoo xam ne dañoo def xiraan, dañoo lënkaloo. Ñaari kalima la yoo xam ne dañoo lënkaloo. Kon Sëñ Omar ci laaj boobu ba tey boo continuer bi mu waxee jawaaz googu siraat gi ci tënk, mu ne ko nag nit ki nu war a nekk ci bàmmeel. Muy lu doy war. Xam nga bàmmeel buñ la fi suulee, buñ la suulee, lam la njëkk wax moom bàmmeel: amma alimta anni baytu duud, ci biir téere bi, ndax xamoo woon ne kër sax laa. Amma alimta anni baytul ak la, ndax kër laa goo xam ne ku dugg ci man ma lekk la. Amma alimta anni baytul wihda, kër laa goo xam ne man dama kenn képp lay def. Ah, Sëñ Tuubaa ne Sëñ Omar fa in kaana muflihan, nee na waa ji bàmmeel di wax ak loolu, nee na bu fekkee ne ku taxel ku nar a taxele ajaaba mujibal xabri, day tontu tontu di bàmmeel. Daal koy wax Sëñ Tuubaa wax Sëñ Omar ne ko bàmmeel ñaar: imma rawdatun min riyadil janna aw hufratun min hufratin naar. Benn muy dër ci dëri ajana wala muy pax ci pax sawara ya, wala muy pax ci pax sawara ya. Daan na ko nag ki nar a taxee bi boo xamee ne daan na ko nag bàmmeel buñ ko gasee ba suul la ci ba noppi, bu ñu la dencoon demee, malaaka mi njëkk ñëw rumaan la tudd. Rumaan moom buy dikki day xotti suuf. Bu dikkee lam la njëkk wax ma uktub maa kunta ta'lam fi dunya, lu leen ci àdduna bind ko. Soo ne aw ma xalima mu ne la sa baaraam yi, aw ma daa mu ne la sa lor yi, aw ma këyit mu ne la sa perkaal bi. Kon lay amatut. Gannaaw Munkar Nakiir, gannaaw rumaan Munkar Nakiir ñoo ñëw. Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Omar na ko Munkar ak Nakiir wa kulluhum xaayifun min zeyni hatta al malaikatu duna mayni. Ñëpp a leen ragal ba ci malaayka doo ragal Munkar ak Nakiir. Ca ne ko ñooñu ci bu ñuy ñëw kenn ku ci nekk da nga indi ab bolde. Ca nee na bolde bi ñu yor bu nit ak jinne dajaloo woon bëgg koo yëkkati duñ ko mën a yëkkati. La wajtamaat al insu wal jinn bëgg koo yëkkati, nee na laa yaqdiruuna, duñ ko attan. Nee na bu dikkee nag laaj la: man rabbuka, koy sa borom, man nabiyu ko, maa kitaabu ko, maa diinu ko, nga daal di tontu. Bu fekkee nag ku nar a taxe nga da ngay tontu na nga war a tontu.
Lu jub.
Lu jub. Bu fekkee nag ku taxe ku taxawul la na ca la koy limal ci biir téere bi di bunti àjjana yi, juróom-ñetti bunti àjjana yi. Limal ko ci ni tamit juróom-ñetti bunti sawara yi, juróom-ñetti bunti àjjana yi, juróom-ñetti, maanaam juróom-ñetti bunti àjjana yi yëpp jàngal na ko ci, xamal na ko ci bu àjjana bi ci nekk nam tudd ak ñi ci war a dem. Kon limal ko ci biir it ay bàmmeel tàncin wi nga xam ne moom la tànc doomu aadama. Nga xam ne wax na ci ba dee bi ci biir téere bi Sëñ Tuubaa mi ngi ci wax ne ko law najaa mi ne ahad la najaa mi ne Abdullah ibn Mas'ud, ne ko tàncin bàmmeel bu fekkoon ne kenn dina ci mucc ci Sëñ Omar.
Saad Ibnu Maas laa bëgg a wax. Mu ne ko law najaa mina ahad la najaa mina Saad Ibnu Maas. Na ko Sëñ Omar Diop tàncinu bàmmeel ba fekkoon ne kenn dana ci mucc, Saad Ibnu Maas dana ci mucc. Mu ne ko Saad Ibnu Maas bi mu faatoo 70,000 malaayka ñoo jugoo ci kaw asamaan jullee su ko. Te nee ba nu ko ne ji ci bàmmeel, bàmmeel tànc na ko. Ne ko law najaa min ahad la najaa mina Saad Ibnu Maas. Loolu kon muy aw jàngale ni yoo xam ne maanaam li comme li nga wax rek téere bi laaj bu ci ne.
Téere, ab téere bu nekk la ci beneen téere moo nekk ci biir. Parce que borom xam-xam moo laaj borom xam-xam. Waaw, xam naa li ñuy wax naan cheikhul murabbi teg na ko foo xam ne fii ku ba am na lu nekk ci moom ba mën a laaj lii. Parce que nag am métier am njàng yombut.
Dëgg la.
Waaw, gaa yi bare bari dañoo xaw a sant Jóob bu amee métier kii. Mais kii moom li mu def, borom xam-xam rek ko man.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax kooku
Maanaam li tax nga sax borom xam-xam la. Maanaam Miftaahul Xuyub bi, soo jàngatee ci jamono ji nga xam ne Serigne Omar mi ngi koy laaj Sëñ Tuubaa, gannaaw géej gi lañ njortu nañ ne. Te jamono jooja Sëñ Tuubaa mi ngi nekkoon ci résidence surveillée la Kon leer na ne Sëñ Tuubaa amuloon jot.
surveillée, waaw. Ci njaareem, waaw.
Xam nga ne kon amuloon jot. Kon yitte ji Sëñ Omar amoon ci diggam ak boromam, ak yitte ji Sëñ Omar amoon ci diggam ak boppam ak diggam ak Sëñ Tuubaa, yitte ju toll noonu la Sëñ Tuubaa jëlaat delloo ko ko, moo tax mu tontu ko téere bu toll nii.
Wax dëgg de.
Loolu ab lu war a jàngat la.
Lu leer nga wax.
Waaw, ndax xoolal jamono jooju Sëñ Tuubaa ci xat-xat ci diggam ak boppam rek, nga xam ne lu bari moom jaamu Yàlla ak wéetal suñu borom dong la laakaar ne bu jógee ci géej gi bi ñëwee ci loolu lay ne. Kon su ñëwee gis ñu gis téere bu mu toll nii Miftaahul Xuyub, Sëñ Tuubaa, Sëñ Omar jàkkaarloo moom di ko laaj mu toll ko ñeenti bunt yi, yitte ji Sëñ Omar amoon diggam ak suñu borom ak yitte ji Sëñ Omar amoon diggam ak Sëñ Tuubaa moo tax Sëñ Tuubaa delloowaat ko yitte ju toll noonu ba tontu ko téere bu toll nii. Yitte jooju nag li ko ciy may mooy Sëñ Omar ragal Yàlla gi ni nga koy waxee ak bëgg Sëñ Tuubaa gi moo taxoon Sëñ Tuubaa it daal di koy wax ne ko Omar mooy ba mu àndeek Sëñ Jaaja di ko siyaare ji te sëñ fekk Sëñ Tuubaa mu ne ko Omar maa ngi lay xamal ne mbaa Yàlla nan la ak ku la nangoo topp. Mbaa Yàlla ku ragal Yàlla dong la ko Sëñ Tuubaa di def.
Wax nga dëgg de, ci lu leer nga wax.
Kon ragal Yàlla ji ak am yitte dëgg dëgg diggante boromam ak yitte diggam ak Sëñ Tuubaa moo taxoon Sëñ Tuubaa nag sëñ borom xamal ne Sëñ Tuubaa ne ko ndax Sëñ Jaaja mi ko nettali nee na ci nopp Sëñ Tuubaa la ko déggee.
Ma Abdou Diarra.
Ma Abdou Diarra.
Parce que 2 minute ma dese, waaw.
Waaw, nee na ci nopp Sëñ Tuubaa la déggee mu ne ko Sëñ Omar si sunu borom sa borom nee na Omar mbaa Yàlla na la ak ku la nangoo topp.
Est-ce que
Ba mu ko mbaa Yàlla xoolal ragalaat Yàlla gi. Ñam àndaloon commencé bég mu ne leen déedéet, nit lu mu newoon ba jële ca ak mbaa Yàlla da caa war a sax.
Wax nga dëgg.
Mooy jaamu Yàlla ak liggéey.
Dëgg, waaw, mooy istixaama bi nga doon wax rek.
Mooy istixaama Mooy istixaama.
waaw, jub rek taxaw ci rek. Nekk teg ci yoon wa rek.
Mooy istixaama rek.
Tabaarakallah.
Moo tax sëñ Mbàkke Bousso radiyallahu taala anhu ak sëñ Kandi Bousso ba gana si woon ko ba wayoon ko ba wayoon ci kenn kii way Omar Diop la, xam nga Omar Diop. Kii way Omar, kii way Diop ji. Xam nga boo dee ba ci béy di sëñ Mbàkke Bousso maa ngi naan tu xarman labiban salihan omara qillul kiraami lazi fal fadlu qad nusira minni salaamun bu ayni al ahdi laasamahu ridan lahu wa kulli kulluhu shakara. Waaye xoola bayit wa ribxun liman jaahu lillahi aw nashabin. Bénéfice ñeen la ku dikkal sëñ Omar ngir Yàllaa ko askan. Waaye nag xusrun liman jaa li gayrillahi aw qadra. Xusrun li gayrillahi. Waaye la ca teg mooy gësbul muridi. Sëñ Kandi bu salam wax gësbul muridi li rabbil arsi xaaliqihi. Waaye nag naarul maridi wa haazal qawlu qad shahara. Dana sëñ Omar mi mooy xëccub taalibe jëm ko ci borom gësbul muridi li rabbil arsi. Kon cheikhu tarbiya loom Naarul maridi wa haazal qawlu qad shahara.
Jeex na. Jeex na.
Waaye nag bayit woo may mujjee nag mooy li mujj ci bayit ca way yooyu mooy bahjul asirati fi sirrin wa fi alanin lawlaahu saahu la daa man qad baral bashara. Na jëmm jii di sëñ Omar Diop, sëñ Kandi bu sa nee ne mooy taaru njabootam, mooy taaru askanam. Na bu du woon ak moom mii cey dana ñaaw. Lawlaahu saahu la daa man qad baral bashara.
Saxiix.
Ak sa
Tabaarakallah, hakaza. Kooku nag kon rajulun karimun azizun su ilmin wa nangam wa ila axiri, lépp rek Yàlla defal na ko. Tabaarakallah. Xam naa kon maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ba ci loolu daañu dégluwaat émission bi incha Allah samedi ci suba gi. Di leen sant bu baax a baax. Sëñ Aliou, maa ngi lay sant bu baax a baax, jërëjëf. Ak tamit vraiment imam, waxtaan bi neex na lool, gis naa dalail yi nga indi ak tamit fi nga ko teg. Wax dëgg Yàlla borom xam-xam moo doon wax. Yow itam yow da nga daan rek. Yàlla Yàlla defal ñu sutura. Kon mbokk yi doon seetaan, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jazakallahu anna xayran.
رب.
Khelcom audiovisuel.